Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi, washi do washi good. It's your boy Lord West. Gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum, dal jàmm sur ma chaîne YouTube West Show, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Gars yi, tey dañuy xaw a ñëw japise quoi, dañuy ñëw def affaire bu nice, yaa ma gën a nëw. Dañuy ñëw wax si benn fee boo xam ne mu ngi si toile bi, muy feewu Akbess ak ki nga xam ne moo di Matadi. Bon, tout récemment nag am na benn problème entre ñoom ñaar quoi. Akbess, Matadi maa ko daaxa rap. Akbess, Matadi ne non, booy bi du ma moromam, tolloowuñu niveau, et cetera, et cetera. Man moom, balaa may commencer vidéo bi, j'aimerais bien dire que c'est mon opinion. Waaw, man ni ma ko xalaatee, man ni ma ko xalaatee. Après ku si nekk nag am nga espace su commentaire bi nga wax ni nga ko xalaatee, yow nga ñëw rek joxe sa xalaat, nga move quoi benn instant. Mais bu ñu paree si loolu, nañ duggaat si li nga xam ne moo di sujet bi. Sujet bi mooy Akbess dafa def, Matadi dafa def benn live at waa Rap 221. Akbess ñëw tontuwaat ko foofu noonu, jël para moom tamit déposé, expliquer li nga xam ne moom mooy sa défense quoi. Benn instant ñu ko seetaanoon, nañ ko dem seetaan, parce que wax dëgg fa Yàlla, ñaari live yi nii, depuis Rap 221 commencé def live si hip hop bi nii ak ñëpp ñi nga xam évité leen, amul benn live boo xam ni moo daax ñaari live yi. Kon déjà nekk na ñaari nit yoo xam ni war nañ mën a game quoi, war nañ mën a business ci li nga xam ne moo di rap bi, war nañ mën a game, parce que des fois tamit il faut nga utiliser un peu li nga xam ne mooy sa tête quoi, parce que bu am na moment yoo xam ni il faut ngay profiter aussi moment yooyu noonu, il faut ngay jël li nga xam ni moom mooy. Des fois Yàlla da lay tàccu mais doo ko sentir quoi. Mais je crois que ni ñoom ñaari instant ni Yàlla fii la leen tàccoo quoi. Et je crois aussi tamit que ni war nañ war a mën a def loo xam ni dinañ bëggal li nga xam ni moo di mélomane yi, parce que ñoom ñaar ñëpp, en tout cas man Wes Show personnellement, ñoom ñaar ñëpp maa ngi xaar ñu génnee lu dóob. Ñoom ñaar ñëpp maa ngi xaar ñu génnee lu dóob. Mais buñ ko naree jaarale si li nga xam ne moo di kata entre ñoom ñaar pour rap bi neex, lenn rek laay déplorer mooy saaga yi. Bu si mënee génn, ñu def lyricalement, comme que ñoom ñaar ku si nekk da ngay jàpp ne yaa dàq bind sa morom. Ah, ngeen def ku si nekk benn son, kii jox moromam, kii jox moromam. Waaw, parce que tamit munu ma nangu Matadi ñëw ne booy bi dafa mel ni yaawu jàll laaj ki nga xam ne moo di Balla Gaye samp ndëndëm quoi. Non, mënul nekk, parce que Matadi yàgg booy bi yéen tolloo niveau. Bu la booy bi xawul sut tuuti nag, man moom dëgg rek laay wax moom. Waaw, ñëw naa fi clash Akbess, mais bu dëgg jotee dama koy wax. Waaw, booy bi moo la xaw a sut tuuti niveau nag. Yow instant nii yow yaa war a am dara si booy bi quoi, pour nit ñi jox la respect, yow yaa war a wàccee booy. Parce que MGK, Machine Gun Kelly, bi mu booy bu taxawaa, booy bu mën a rap, boo xam ne si samay rappeur préféré États-Unis, mais ba mu bëggee yàpp ki nga xam ne moo di Eminem, Slim Shady, Elem am mat na ko maam, dafa ñëw wàccee ko, won ko carrément ne da nga ma war a respecté. Booy bi jox ko cër. Te rap bi noonu la war a demee, amul ay maa nekk si niveau bi, maa nekk si booy bu la xaw a bëgg a yàpp, nga res, nga xoolal, nga wàccee ko, booy bi toogaat place am. Man yow yaa koy teg sa place am. Bu fekkee yow da nga yaakaar ne yaa dàq rap booy bi, bu fekkee da nga yaakaar yaa dàq rap booy bi, wan ko ni carrément maa dàq rap si ay baar. Parce que rap, yow yaa ko wax, yaa toog nga expliquer, nga ne yow sa projet dafi nga commencé ba léegi trois freestyle nga am. Waaw Fall, rappeur nag boo xam ne yow yàgg nga commencé rap, Matadi, Matadi yow ñun man ba may dégg Matadi, c'est yàgg na. Xam nga, kon ça veut dire que ne war nga war a mën a prouver, et c'est l'occasion pour prouver ni yow yaay kan, parce que nit ñaa ngi xaar Matadi depuis waaye yaa ma gën a nëw. Xam nga, léegi booy bi nii bu la ciblé, dafa xam ne tolloo ngeen niveau, parce que booy bi amul fit dem si pour l'instant dem di laal Dip jamono juñ toll nii, je dis pas après, amul fit dem di laal Omzo Dollar jamono juñ toll nii. Xam nga, amul fit di dem di laal Ngaaka Blindé carrément jamono juñ toll nii. Kon ça veut dire que ni moom testé na la, xool na la, xam na ni yéen ñaar yéen a tolloo niveau, parce que moom trois sons la génnee depuis mu Kamba moom depuis mu génn. Waxuma la son yi njëkk a yëre, on parle d'Akbess léegi, comme ni nga ko waxee, pas niga bu xees, mais Akbess bees bi nii génne na trois clips. Waaw, génne na trois projets si saa si. Xoolal beneen bi tey lay génn si ngoon. Mais yow trois freestyle nga génnee, te ñun ñu ngi xaar ba léegi sa projet. Léegi bu ñu naxante quoi, game la. Bu ñu naxante, game la. Game bi yéen a ko mën a neexal. Boo leen ko neexalul, non seulement doo leen avancer, mais game bi du avancer. Booy bi nii benn affaire la, booy bi tëkku na la, wan na la, nee na moo la daax a bind. Nee na bu fekkee mënoo bind, mën na la bindal sax li nga xam ni moom nga koy clashé. Mais acca na ko dal. Am nga studio, am nga temps, am nga pour def clip ak wii flag, mais def ko. Akbess daal loolu la wax, nee na boo ñëwul moom dafa ñëw carrément ne la Matadi laay waxal. Matadi, bu fekkee Akbess ngay waxal, ah, nga ne ko Akbess laa waxal. Bu fekkoon tamit waxoo Akbess, jàppal ne Akbess dafa ñëw adressé la parole, wax ko dëgg, mais wax ko si ay baar, wan ko ni carrément yaa ko sut, comme ni nga ko waxee, wax ko ni carrément niveau yu bokkul.
Parce que man personnellement, en tant que Wes Show, si sama njàngat, si sama gis-gis, booy bi yéen a tolloo de, mën ngeen laale de. Waaw, mën ngeen laale nag, nañu wan dëgg nag, mën ngeen laale. Bu ñu nañu bàyyi affaire de ay non booy bi maa ko sut di daw di daw bagage yi. Game la na ko dal instant yi nii, yéen ñu mën a dundal. Nous sommes en quarantaine baay, dañu bëgg lu saf, dañu bëgg lu waay lu am ñam si rap Galsen bi. Rap Galsen dafa lëw baay, ku nekk fi naan ay man maa sànni sama pig, ah pig bi laa sànni xaw ma, waaw, ku ko bëgg mu jëlaa. Mais am leen les couilles baay, ngeen génnee ko. Rap bi mu loolu la soxla. Boo amee problème ak diw, nga wane ko ni carrément problème ak diw nga am, clash bi nga ne diw laay clash. Ñëpp laay waxal nag si rap Galsen bi sax, xam tuma la Matadi ak Bes. Mais gars yi na commencé guerre bi, na commencé na saf guerre day saf mondial. Waaye lenn rek laay déplorer moom, mën ngeen piquante ba mu neex te bu leen si boole saaga. Waaw, bu leen si boole saaga, bu leen si boole jabar, bu leen si boole leneen. Gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ñu joxante daje si beneen vidéo, ñu préparé waat. Tey si guddi naa déglu Akbess, man sama bopp maay jël Akbess sama live. Man tey fekk le ma sama live, man ak Akbess dinaa jël Akbess wax ak moom. Waaw, naa jël Akbess wax ak moom. Gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Lor Wes la woon ak yéen, ah joxante daje si beneen vidéo. Pa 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 pa.